Bi nga xamee ni Pape daa dinay wax waxam ju rëy jooju ba homme de tenue bi xamal ko ni ko faaw nga àgg ci biir leeral mbir mi, ndax yow mii li nga ci xam yaatu na lool, te faaw nga daal di koy leeral, ndax li nga war a leeral dafa bari, ndax xam nga ci lu yaatoo yaatu, te kenn du la mas a bàyyi feek leeraloo li nga war a leeral. Pape tiit lool, fit wi dem. Ci noonu la ko tàmbalee di ñaan njëkk te naan ko: "Sama làmmañ dong moo ma tooñ, li ma doon wax xawma ci dara. Man daal bàyyi ma ma dem fii, ba mu fi dugalee danga may sonal, te maa ngi bàyyi ay problème yu baree bari sama kër te mënuma koo lijjanti. Kon bàyyi ma ma dem liggéey sama liggéey, ndax mu mën di lijjanti sama situation nànk-nànk." Waa ji ne ko: "Segam danga bàyyi say problème sa kër, lan mooy sa yoon ci problème bi ci kaw tali bi? Lan mooy sa yoon ci ay homme de tenue yi xeex ak ay xale? Yow lan moo tax àndoog maandute? Lan moo tax ngay wax loo xamee ni xamoo ci dara? Yow yaa ngi romb rek gis ab xeex, nga tàmbali di commentaire loo xamee ni xamoo ci dara. Dangaa tiim xale bu ñuy dóor di ko torturer, wala yow mii yaa gis li doon xew ci kaw, wala yow mi yaa gis fi ñu jàppee xale yi di leen torturer? Yow yaa ngi yem ci xeex bi ci kaw tali bi noonu, commencé di wax di yàq homme de tenue yi lu nekk. Yow na la leer ne nag gris yi faaw nga yendu fa ba ngoon jot. Lu ko mooy bu beneen yoonee gi nga taxawaat waxal homme de tenue yi lu ni weng, te foofu homme de tenue mën na faa bañ a nekk bay jot ci sa kàddu ba mën laa teg ci yoon. Kon segam bii dégg naa la, faaw ma dugal la ci biir, ñu yendal la ci gris bi. Su ko defee nga xam ne lii nga wax déli la." Pape nag commencé nag di ànd ak yërëmtalu, di saraxu waa ji, di ko bab bab yi méttee métti, ba ci yàgg sax ni ko: "Jarul nga may fay course bi, may naa la ko." Waa ji ci la génnee 2000 jox ko, ni ko: "Soxlawuma li nga may may, dama lay fay ba nga matal sëkk, waaye faaw nga yendu ci gris bi." Pape ci noonu lay saraxoo waa ji, di ko saraxu ba waa ji daal di koy baal, ni ko: "Jox ma sama weccet ma dem. Yow mi ko doy waar nga, te bis bu ma la gisatee ci kaw tali bi ngay def yi, bu boobaa nag gi nga dund jafe-jafe." Pape nag ci noonu la taalee otoom daw, ndax xam na ni làmmiñam tey tooñ na ko. Pape ànd ak tiitaange bu jéggi dayoo, ndax xam na ni wax na lu ëpp ba yaraange daal di ko ci ndoroon fekk. Pape ci noonu lay avancé nag di daw ba ci yàgg ponoom daal di crevé. Ci noonu la seeree dem ci benn vulcanisateur ngir mu toppatoowal ko ponoom bi, monteel ko beneen. Pape daal di toog nag fi mu toog, yaru lool, ànd ak jomite gu rëy, ndax xam na ni tey jii ca giri ya la ndoroon yendu. Pape nag daal di toog. Pape jommi lool tey xaar ñu changel ko pono, ndax boobu la jamono garde wutoon pono, ba tax na daal ma nga toog jàpp boppam te jaaxle. Mu toog di xalaat li nga xamee ni moo ko ndoroon dal ci boobu la journée, ndax xam na ni làmmiñam képp moo ko tooñ.
Ngay daagu ci tali bi, oto fekk la ci yoonam.
Pape ci noonu mu toogee di xaar pono bi pare nag, ci la amee benn waay bu ñëw naan homme de tenue yi ñu ngi toj tali bi, ñu ngi rey boy yi, ñu ngi leen di jàpp di leen dóor dóor yi métti métti, waaye ñii nag li ñuy def jaaduwul. Waa ji nag di wax lu ko neex, di yàq lu mel ni xeme homme de tenue yi, comme ni ko Moodu doon defee. Waa ji daal lu mu wax ci homme de tenue yi ba bàyyi, duggaat làmb feneen di wax jàppante bi am ci tali bi comme ni dafa fekk lépp. Waa ji ci lay wax ba ci yàgg ni: "Waaye yéen taximaan yi sax war ngeen cee xam dara, ndax yéen a ngi romb loolu." Du ni ko: "Xawma ci dara, dara laa ci xamut. Yéen ku ngeen dugal ngeen bëgg, ku ngeen cuq muy wax ba ngeen yóbbu ko ci yoon, loolu ngeen bëgg, waaye na la leer ni loolu gi ci wéet." Waa ji xool ko ni ko: "Ku baax, yow moom tàng nga xol de, wala sa pono bi lim toj a tax?" Moo di ni ko: "Loolu sama yoon neewu ci, booy wax nga wax sa wax. Yéen nii rek ngeen di def di toroxal nit ñi." Waa ji daal di xool Pape, xam ni kii am na lu ko naqari lool, waaye xamut lan la. Waa ji ci noonu la continuer ay waxam tey yekk homme de tenue yi lu mel ni xamee, waaye Pape mii daal doonatul kii jël làmmiñam di ko dugal ci ay mbiru homme de tenue, ndax li ko ci naroon a fekk moom xam na ko. Pape ci noonu la taalaatee otoom, wóyal yoonam, commencé di wër ci dëkk bi, waaye mu gis ni client jafe na lool, te fii mu toll nag ànd nag tiitaange, ndax Pape dafa àndoon ak copte gu jéggi dayoo ba lépp lum gis daal daal di ciy dugal làmmiñam. Waaye tey jii daal dund na lu tàng jër, ba tax na mu ngi commencé di yeddaat boppam, ba nit buy wax dara sax lu maîtriser wul mu mën ci ànd ak maandute.
Ndax Pape daal lépp lum dégg wala mu gis ko gina ci bëgg a participer, waaye tey jii daal dund na loo xamee ni ñaanatul Yàlla mu daal di koy dal, ndax waa ji da ko ndoroon a teg lu méttee métti, te bis bu ko yóbbu woon ci biir bu boobaa gina gën a dund ay jafe-jafe.
Bu la fiiroon yaa nga yeewoo hôpital ndaxam.
Pape ci noonu la toogee ci taxi ba ci yàgg ni: ay waaye man mii buñ ma yóbbu woon ci giri ya, man sama problème yii nan lay def ak moom? Màgget mee ma bàyyi ci kër ga nga xam ne laaj rek lay def, indil dépasse gauche, indil dépasse droite, dina ko defar ba mu baax, gina xool lu gën a jaar yoon mu def ko ci, waaye laajam daal dafa jéggi dayoo. Man léegi buñ ma jàppoon téye ma foofu nan lay def? Nan la njaboot gi di dundee? Weer waa ngi nii di waaj a dee, samay doom fayalaguma leen école, sama loyaas fayaguma ko, te barki démb rek laa fay sama retard, te weer waa ngi nii di waaj a dee. Moo tax maandu te daal loo ko jënde jar na ko. Man nag damaa sob de, ay lu ma gis rek bëgg cee tàbbal sama làmmañ. Ah ay waaye tey làmbaay ndoroon naa ñaaw waaye man daal naa gën a ànd ak maandute te gën a defaraat sama liggéey, ndax gis naa ni daal lii may def am na lu ma ci war a changer. Cëy Pape, Pape ba ngay yedd boppam de. Bi nga xamee ne nag Pape mu ngi avancé ba ci kanam, ci la am benn xale bu jigéen bu ko arrêté ngir mu yóbbu ko, te fekk na boobu ndogoo ngi waaj a jot, li des ci heure bi bareetul. Pape ci noonu la yabee xale bu jigéen bi ngir fas yéene ko yóbbu. Ci noonu la toppee yoon bi nag di daw ay xel yu takk lool ngir yàkkamti ko déposé, su ko defee mu daal di mën a jaare noonu daal di ndogu ci. Pape ci noonu lay dawee nag. Xale bu jigéen bi di ko tegloo ay son musique, son bu mu teg daal ba mu déglu ko ba mu jeex, mu ne ko tegal ba ca des. Pape ni ko man daal yaa ngi may changé loo di ma changé loo waat, waaye man benn son rek lay déglu, Thione Seck rek lay déglu ci yoon bi, tey daal yaa ma changé loo déglu. Xale bu jigéen bi nag ci noonu lay kafeek moom ak a ree, ak saa su ne nag muy mel ni kuy cokkaas Pape. Pape nag moom ma ngay dawal tey waxtaan ak moom, te lépp lu ko xale bu jigéen bi sant daal ni ko jàppal ma ko, mu fexe ko koo defal, ndax fii mu toll nag mu ngi bëgg di dab bànneexu client yi, ndax li muy xuloo client yi dafa bari lool, te fas yéene naa jël coppite gu bees tàq daal di koy teg. Pape ci noonu la yóbbee client bi ba client bi àgg fa mu jëm. Pape ni ko fayal gaaw bala ngaa wàcc. Xale bu jigéen bi ci la xoolee Pape ba ci yàgg ni ko wax dëgg fa Yàlla nag yow daa mel ni déggoo jat, sànq ba léegi maa ngi lay tooñ ak a junju, waaye dafa mel ni li ma lay junju xamoo ci dara. Pape ni ko yow ana lan nga may junju? Mu ne ko gisoo ni ma mel, gestul nga xool ma ak sama sëfa ak sama melokaan bu rafet bii ma yor, paas yoruma ko, dara nekkul ci sama poset. Yow daal na sa xel jëli li may xalaat, su ko defee ñu ànd def ko comme ni nga ko bëggee. Taxi baa ngi nii, say ma normal na, te noo ko bëggee mën na demee noonu. Pape ni ko yow de li ngay wax comprendre ma ko, yow sa sëfa bu rafet lu sama yoon, bàyyi naa xale bu jigéen bu la dàq fuuf sama kër, te xam naa ni moo la gën a jonge, léegi loo bëgg a wax foofu? Xale bu jigéen bi ni ko yow sa dof. Xale bu jigéen bi nag ni ko yow xanaa ko bees nga ci taxi? Pape ni ko 15 at a ngi nii maa ngi dawal taxi. Xale bu jigéen bi ni ko ah yow de ko bees ngay nduru, yow li may wax kon xamoo ci dara. Mu ni ko xawma ci dara, jéem ma koo xam sax, instant yi xaalis bi rek laa bëgg a xam fu mu féete. Ci la xamalee Pape nag ni ko yow daal fii mu toll yaa ko teree neex, man yoruma lu ma la jox, boo bëggee sax ñu ànd sama néeg, su ko defee ñu féete la fa xaalis bi, waaye fii ma yor, waaye fii ma toll daal yoruma benn xaalis bu ma la jox. Pape ne ko man lu may ut sa néeg, li ngay wax xawma ci dara, dama ne la bala ngaa wàcc fay ma sama xaalis, bëgguma am ak yow benn jafe-jafe, weeru koor lañ nekk, damaa bëgg a dem ndogu ji, yow daal fay ma sama xaalis balaa benn jafe-jafe di am ci sunu diggante. Xale bu jigéen bi ni ko jafe-jafe du am, dara du am, dama ni la boo bëggee ñu defee ko ci oto bi, bu la loolu doyul ñu ànd sama néeg ñu defee ko fa, yoruma lu ma la fay, dangay bëgg jël mënoo ko nga bàyyi moo ma dem. Pape ni ko sama xaalis force danga ma koy fay, lu ko may doo fi buuse. Xale bu jigéen bi nag ni ko yow nag segam déggoo jat, jëlal li ma la wax, lu ko may ma woo nit ñi ni leen danga ma doon bëgg a sàkku ci oto bi ma bañ, nga daal di may bëgg a sonal. Pape ni ko yow looy wax nii, dangaa dof, nga war maa fay sama xaalis naan ma dama la doon sàkku. Xale bu jigéen bi nag ni ko lenn rek moo mën a am, nangul wala nga bàyyi ma dem, 10 dërëm duma la ko jox, yow daal bala neexee taxi baa ngi nii, Bu la neexee nag nga bàyyi ma, ma dem sama yoon, yoruma daara lu ma la fayee. Pape jommi lool ci li ko xale bu jigéen bi proposé, mu daal di ànd ak jaaxle. Ci la jékki-jékkee dar gémmiñam rek tàmbalee xàkkataay. Lan la Pape di def? Dafay nangul xale bu jigéen bi lim ko proposé wala da koy bàyyi mu dem? Képp ko bëgg a xam, toppal épisode 7 bi si lu yàggul daara, incha Allah.